Dimanche le 2 août, bés bi ñëpp doon xaar yegsi na. Naan dimanche le 2 août 2026, bés bi ñu doon xaar, bés bi jaam ñëpp doon xaar, bés bi waa àjjana doon xaar, bés bi malaaka yi doon xaar, bés bi Yàlla saa borom doon xaar yegsi na. Tey lu fi waay doon jaay, tey mu lamb. Lu waay doon jaay lu dul bëgg daam, tey mu lamb la 2 août gii. Wure ba dem na këng waxi ba dem ngañcaale. Tey ku lekkul ba bërëngu awatoo yoon yoo jaar. Waa dimanche kott de ci dimanche, lu waay doon jaay dina lamb le 2 août. Ñu ne ko waa dimanche, mboolem ñu doon bañ Sëñ Tuubaa, waxuma jënd dëkk bi waaye jënd leen àdduna. Ndax dimanche ngeen di gis ñuy sant Yàlla ba jaww ji changé. Dimanche ngeen di gis ñuy sant Yàlla ba Yàlla xam ne tey moom amul bés bu gën a màgg bés bii ci tey. Waaw, dimanche la jaam ñi di sant, la mala yi di faatu, di faatu, di faatu, bañ ne bés bii li fi faatu ci mala mësu fee faatu ci mala. Kooku dimanche la. Waaw, dimanche la Yàlla di gis ay kaamil, di gis ay xasaayit. Dimanche la ko murit yi di tagg, di tagg, di tagg. Dimanche la murit yi di tagg xasaay, la ñuy tagg yonent yi, di tagg yonent Yàlla Muhammad. Dimanche la ñuy tudd Yàlla, di tudd tuuru Yàlla gi, di joxe xéewal yi, ba ñu xam ne dimanche ay dimanche. Waaye ñu xam ne daamay daam, daam kott nag.